Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Li mu tere, loolu moo gën a mat a xam suñu digganteeg suñu boroom, ndax bu ñu xàmmee li muy tere lépp, fas yéene duñu ca seen rek, su boobaa dañuy daal di dugg ci li ko lim digle, donte yëguñu ko. Yàlla ñu ko jàppandalal. Yàlla dafa tere ci aaya boobu ma jàng léegi, dafa digle yat, tere yat. Dafa tere lépp loo xam ne daa tudd faxsha. Faxsha nag mooy loo xam ne su ko nit waxee nit it bëggul ko ko wax moom, su ko waxee ci wayjuru nit it bëggul ko ko wax ci wayjuram, su dee jëf la bëggul ko ko jëf, doonte moom def na ko nit, waaye bëggul kenn ku ko def moom, waaye bëggul kenn it ku ko def ci wayjuram, doonte mën na ko def ci wayjuru nit. Waaye tere na it lépp loo xam ne munkar la tudd. Lu tudd munkar nag lu yaatu la, mooy lépp loo xam ne ab jullit munu ca amub tegtal bum naan Yàlla nee na ca wala yonent bi nee na ca sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu bokk yi dafa bari lool ci métier yi léegi yi, métier moo xam ne daf koy métier woo te la ca ëpp daanaka lépp munkar la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo xam muy lu muy xalaat di ko teg rek, keneen jël ko, wala muy lu muy bind ci loxoom aw nit di ko jàng, wala muy lu muy wane ay nit di ko gis. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye tere na it lu ñuy wax albaghyu. Baghyu nag mooy koo xam ne saa su nekk li muy xëy di ci gont mooy di yuqamtiku, di jéem a àgg foo xam ne xaaju fa àgg. Loolu nag la mu koy jural mooy day xëy xëy rek ne tell loo xam ne ñépp dañ koy awja awje, mu doxe ca siiw. Jëfandikoo aw léebu wala qaayida bu ñuy wax xaalif tu'raf. Ku nekkoon tey bañ liqaam ba dara desut lu may takbiratul ihram, mu ne jàkka ji daa mel ndaa mooy xibla. Ku ne xam na ni moom bu ko kay jiite geesu wutit, mbooloo mu bari danañu ko geesu te danañ ko laaj foo ko teg, mu daal coy dexa siiw, te su boobaa kenn dutu ko fàtte. Loolu day am léeg-léeg nit ñi jaare ca. Waaye soo koo gis muy bëgg siiw nag, ñaare su amee lam ci bëgg rek faaw mu tooñ kenn. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu. Tooñ nag lañ bëgg a waxtaane. Tooñ moomu weesuwut lu dul mënta génn ñett yooyu Yàlla di bañ ku ko def digganteem ak ay bokkam, bokki pas-pasam, bokki dëkkandoom, wala sax bokki diineem. Waaye ana Yàlla yett yum digle mooy lenn lu sa yoon nekkut nga maandu ca, maandu gu mat sëkk ci wax, ci jëf. Buñ la laajee xamoo nga ne xawma. Suñ ne la kaay jàpp lañu, su fekkee xool nga xool mënoo ko sottal ci ay loxo, nga ne mënuma ko de, wax dëgg lii mënuma ko defar. Benn ñaareel ba it mooy fexe ba kenn ku nekk nga ëmbal ko loo xam ne tey su ko ëmbe woon feneen bëgg koo wàcce sa kër, bu la tàggoo ne la ku may jox ëmb bi, nga ne ko jox ko ku fa nekk wala jox ko diw. Waaye ëmb bi ku ma koy jox, soo bëggul ko la ko indil rek, bëggul joxal la ko kenn rek, bul ko def kenn. Rawatina nag ñetteel ba, ñaar yooyu ma jëkk a wax, maandu tey fexe ba koo siqal la muy siq, la ngay siq ak moom, bu la ko bëggee delloo nga nangu. Ñi ca gën a jege, ñi ca gën a jege nag, bu fekkee yéen a bokk menn réew, kenn gënu leen a jege, ndax su ngeen di tukki yéenay bokk benn passeport bu ngeen yor. Loolu doy na sëkk ak jege Yàlla. Waxantuma ñu bokk diine, waxantuñ nag ñu bokk, mën nañoo dem sax ba bokk yenn dëkk yoo xam ne suñuy maama ci bokk dëkk. Loolu doy na sëkk ak bokk, lu mat a sàmm la. Yàlla nañu ko Yàlla déggloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax ne tooñ ñetti xeet la. Mooy jaar nit ki sàkk. Am na ci tooñ koo xam ne Kenn du ko jéggale, mënees ko jéggale. Am tooñ koo xam ne mënees na koo jéggale, waaye nag dañ koy bàyyee ak kam ko siqal. Ak tooñ koo xam ne Yàlla ci boppam mën na caa dugal boppam, lijjantil ko kañ tooñ te mënu koo lijjantil boppam. Mu ne tooñ gi nga xam ne kenn du ko jéggal kenn mooy al ishraaku billah, mooy wutal Yàlla ndend, waxuñ moroom, ndax moroom ay dàll la koy am. Te sax foofu wuteeg suñu boroom ak kuñ ko mën a dendale daf fee fës lool. Ku ne xam na ne dàll li ñuy tolloo tolloo bokkuñu lu ñuy jëm. Kii day xëcc ci biti jëme ci biir, kii xëcc ci biti jëme ci biir, ñu tojee ci digg bi ñoom ñaar. Doonte boo leen këppalee ci anam mën nañoo ànd, waaye boo solee dàllu càmmooy da nga xam ne dàllu càmmooy la boo yoreem xel, waaye boo solee ndeyjoor ci càmmooy da nga ko xàmmee. Mooy wutal Yàlla ndend kon ci anam gu mën a doon, moo xam muy wax wala jëf. Loolu moom Yàlla moo ne innahu laa yaxfiru an yushraka bihi, inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi, innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu alayhi aljanna, Yàlla nu ci Yàlla musal, wa mawaahu naar. Loolu muy tooñ gu njëkk gi. Tooñu ñaareel gi mooy tooñ goo xam ne Yàlla daf ci maandu, muy diggante nit ak nit. Woroom xam-xam yi ñi ci jot a bind, kenn mësu ko cee dem yawmal xiyaama, waaye ni Alxuraan di waxe lañ sukkandiku ba ne kon bu yawmal xiyaama di yàgg ba mat bis boo xam ne 50,000 sana lay tollool, la koy indi mooy diggante nit ak nit rek, régler ay diggante, yawma yaqumul xisaab. Loolu nit rek moo ko mën a jéggal moroomam fii bala ñoo dem. Bokk yi foofu amul jéggalante, ndax ku ci nekk la la sa moroom ameel da nga ko fay soxla lool. Ñetteel tooñ nga mooy tooñ goo xam ne Yàlla mën na caa dugg jéggale, muy tooñ gu nit tooñ Yàlla. Loola tuub lay def ak sartam. Sarti tuub nag bokk na ca koo tooñoon fii ci àdduna, ginnaaw yéen a ngi bokk yi dund, nga bañ a am ak rëy, bañ a am kersa, bañ a gis sa bopp ba naan li ma xas ba wax du ma ci dellu gannaaw, gaaw fii dem bala moo weesu. Sëñ bu mag bi bind ko ci wenn bayit mu leer nañ, leeralaat na waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gën ñoo jege ñun, lëndëmut, waaye ñu nekk daa am lu leen di gën a jege. Ne ñu na ngeen xam ne ku jaar yoonu tuub digganteem ak boroomam bala ko Yàlla nangu, day rafetal digganteem ak moroomi jaamam yim tooñoon lu ne gàññ ba noppi. Ni muy tooñe moroomi jaamam nag ñaari xaaj la, mënu ko weesu. Bii mu tooñ ko ci ab deram, bii mu tooñ ko ci alalam. Tooñ ko ci deram mooy lan? Mooy xëy xëy ne tànjang wax ci diw loo xam ne koo gis sam xel dem ca fii ba àdduna tukki. Loolu moom kooku jéggal la ko sax mënut tax mu far, ndax xel yam xas ba nekk ba noppi. Am na ñu tooñ yoo xam loolu lañ ci jublu, dañoo bëgg di yàq diggante nit ak nit ña, ba ku ko gisee sam xel dem ci loolu ak lu ma defati ci lu baax lu jëkk lañ koy àtte. Te nit ku ñuul ñaare la nit doon def 100 at ci ginnaaw ba fi mu du ko fàtte. Lu mu defat ci lu baax it, donte ci lu baax la faatu, lam tàmbale woon lay jàpp naan xanaa du barki démb la fi defoon nangam wala barkati démb. Kon tooñ cib der lu garaaw la, lu yées la ci yées yëpp. Ñaareel ba tooñ ni ci alal moo gën a woyof, ndax weesuwut jaar ko sàkk rek, loolu yomb naa delloo. Waaye ab der moom mooy loo xam ne bu xasee ba dagg ci nit ki bañ lekk ko du rees, bu xasee ba rees waa ji dutu ko am. Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla nee na, loolu am na ñuy wax ne mooy li ñuy wax xadiis qudsi, lu Yàlla wax jaarale ko ci yonent bi te bokkut ak Alquran. Yonent bi ne Yàlla nee na, mi ngi giñ Di waat, di jëfandikoo mboolem jumtuwaay boo xam ne sooy wax ak nit te bëgg mu gëm ko, boo ko jëfandikoo dana ko gëm. Loolu Yàlla day wax ak ñun ci liñ xam rek, ci di ñu won ne kuy wax la ko ñor ak fam koy jaar ba mu ñor ki koy dégg. Mu ne na leen wóor ne la antaqimanna, la antaqimanna, man mii danaa fayantoo te bu ma ko xasee bu wax duutu dañ akub tooñkat. Benn muy fii muy dund mu daal di koy gis lam la tooñ di wàññi, wala ëllëg mu gis la tooñ di wàññi te fekk weesu na, xam ko amatul njariñ. Waaye it danaa fayantoog wala antaqimanna, danaa fayantoo ak koo xam ne mi ngi gis kuy tooñ, mu mën ne ko ee bàyyil jàmbur bi, mu ne ca pat ba kooko tooñ ba xolam sedd. Ñoom ñaar laa koy la koy boole. Yal nañu ci Yàlla musal. Sayyidina Suleymaan, Yàlla day joxe ci moom misaal yu bari ci Alxuraan ak ñu mel ni moom. Waaye li tax ñu bari di ko tànn di ci jël ab joxañ, Yàlla daf ko defoon ab yonent mu nekk maasuum. Ab yonent xamul lu dul wax dëgg, kóllëre, lii dama Yàlla sant ci yéen. Ku naan la ab yonent la, ñett yooyu benn manqué ca rek bay moo nga seeti keneen. Waaye nag lam ko boolee loon lañu Yàlla di joxoñ ne kum ne ci sa loxo del xool Seydina Suleymaan mi nga xam ne maasum la, te léeg-léeg yëfi nit yi dal nit Yàlla di ci wane ak nite dal ko. Daa mas di nelaw benn bis, nelaw yi ñuy dal ñun, Yàlla rek mooy koo xam ne man laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Aw xorondoom di dox ci kaw ci kawam, rawatina fa tolloog dënn ba, xëy na mën na am mu jaawale dënnub ku tedd ka ak lu mu war a for, mu xoos ko nii ndànk, jotu ko sax amaat. Ku baax ki ne bëreet falan ko mu dali fële. Waaye ginnaaw Yàlla mi ngi doon wax naan xorondoom wax na ak Suleymaan ba tey, bay nettali lu xorondoom di wax ak ay moroomam. Qaalat namlatun ya ayuha naml udxulu masakinakum la yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum la yashcuruun. Fa tabassama moom Suleymaan daaxikan min qawliha. Ñun rek ñu du dégg lu bari, waaye Yàlla nee na wa in min cheyin illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum. Bu ne woon walakin la tasmaun, déedéet, samu ak fahmu ak fiqhu du benn. Walakin la tafqahuuna tasbihahum. Seydina Suleymaan ne ko falangu dali fële, xalangu ba fexe ba dippar ci ko waat, jàkkaarloo moom, joxar bi ko ne ko yaa nabiyallah, yow yonent bi Yàlla yónni, moo tax nit ñi rek ak jinne yi Yàlla ne ma maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ñoom rek ñooy jàkkaarloo ko yonent. Mu ne ab yonent la, ñu ne ko ma anta illa basharun misluna wa in nadunnuka la min alkaadibin. Waaye ñi ci des ñëpp dañ leen di nangul. Mu ne ko yaa nabiyallah, lii nga ma def lu ko fi jar? Mu ne ko lu tax nga def sama dënn ba di ma wokk ba may yeew? Mu ne ko tooñoon naa la, waaye danga maa tooñar bi, ndax dama laa wokk nga falang ma, ma dali fële, mënoon na maa damm, mënoon naa caa doxe duutuma gis, ndax xale woon naa ci suuf si lu ko jar. Waaye xanaa dangaa fàtte ne bis dina ñëw boo xam ne yow mii da nga taxaw ci sa kanam boroom, ba mel ni buur yi ngay jàkkaar lool di xare ak ñoom di leen daan. Waaye su boobaa da nga xam ne buur booba kenn mënu koo daan. Seydina Suleymaan na dara fi suuf xam ba mu ximmili ko, mu ne ko kon boog maa ngi lay ñaan nga jéggal ma yow xorondoom bi. Mu ne ko ci yetti yëf mooy tax ma nangu laa jéggal. Ba ca jëkk mooy lu la waaye diisati ci soxlaam nanga ko faj. Mu ne ko nangu naa. Mu ne ko ñaareel ba it bul reyaate ba kekku Di wan nit ñi ne leen maa toll ni maa tax moo tax ma sañ a ree. Mu ne ko nangu naa. Mu ne ko ñetteel bayit, ku làqu seete ci yow bu ko làqar ci. Mu ne ko nangu naa. Mu ne ko kon jéggal naa la, mu jeex. Waaye benn waaye ngi nii boo xam ne daa làqutu ci ginnaaw buur, mel ni duqat gu nekk ci wala ndoo moom kenn, tànk bu ko neex gëse. Daa fekk ku noppi ba dikk, dindi jën yu mag ya teg ne, dindi yu yemamaay yi teg ne, jël yu sew ya teg ne, buuse ba yi nga xam ne daanaka ku ko doon yëy benn bu ne voyage nga koy def, mu berale ko ne. Bi mu ko beralee ne, kooku nga xam ne day liggéey ci buur bi ñëw tànn ci jën yee ko soob yu mag ya def ci pañeem. Mu ne ko déet sëñ bi, foo jëm? Mu ne ko dab ma, boo ma dabee dana la dumat sa loxo, du sama loxo du la laal. Mu ne ko bàyyi na la ak Yàlla. Mu dem def ko ci ndox, waaslu ko, lii mu fiiriir ko, lii mu di ko waajal leneen. Waaye lam ca fiiriir nag, nga xam ne moom mu gën a gaaw lakk, lam ca lakk lakkay gën a gaaw togg. Ba mu demee ba dara desut lu dul wokkati dagg-dagg yu ndaw yooyu ñu koy def sex, suñu boroom dara dara jaxalu ko, tëlewul dara. Huwa yuhyi wa yumiit. Ba muy raay ba ak fataloog bopp ba, jën wi ne ko keppet màtt ko, mu daw dem ci ab fajkat ku daan faj, bu dee suñu jamono mooy docteur. Bi mu ko seetee ne ko waa matt mattub jën wii day, soo gaawu dagg baaraam bii nga xam ne ci la la matt, dana mujj sa loxo bépp sa tànk li ci la jëm si ba ci sa tikku jara ji. Mu ne gaaw leen dagg. Kon ñu gaaw dagg. Mu ne dangaa yeex a ñëw ba infecté na fi mu ne nii, mi ngi jëm si ci sa përëg mi, boo yeexee ñu dagg ko. Bañ ne ko kattit nag, tàngooru jàpp ko, mu daw dugg àll bi ba ne dara daanu ci ron genn garab. Mu ne garab googu it day ka ko rëbb, ka ko nappkat ba boole loon moo ko moom, Yàlla ker garab ga. Moo tax Seydina Abu Bakrin Siddiq nee na woon bu naree wax ci Alxuraan lu mu xamut, bañ koy laaj li nga ci jot a mokkal, dane su ma ki naree wax lu ma xamul, jaral na ma wuti feneen foo xam ne fa laay dox fu dul suufu suñu borom si ak seneen asamaan su muy tiim su dul asamaan suñu borom si, kenn mënu ko am. Bi mu ne daal daanu ci ker garab gi nag, as nelaw dikkal ko, mu ne gàmm, am lu ñëw ne ko ku toll ni yow ci nguur gi day dàqoonte naag lool di yore benn loxo. Yow sax xam nga ni benn loxo moom soo ko yoree ci pale bi, pale buur bi moom ci boppam am na kayit yoo xam ne duutu la ko jox, ndax am na ci dossier yoo xam ne ñaari loxo koy yor. Bu la ko Yàlla tegoon mën na la bañ a dàq, waaye dangaa tooñ am nappkat, jël aw jënam te neexu ko, fas ko yéene jëfandikoo di tas yaakaaram, sa gàcce la. Laggal léegi boo yeewoo wuuti ka nga jële woon jën wa ca moom, ñaan ko ba mu jéggal la. Mu ne bërit ci nelaw, gis tànk yi fi waa ji taxawoon mu marqué la. Mu ne lii kon du gént. Dem laxas loxo bi ne ana ku ma jëloon ci moom ay jën, ma xam prix bi ñaata la. Mu ne ko man la. Mu ne ko yow mii la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ma soloon bi may dem? Mu ne ko lu mel nangam nga soloon. Mu ne ko wax nga dëgg, njëg gi nag weesu nga jéggal ma rek te Yàlla tax, ndax xam na Yàlla ànd na ak yow. Mu ne ko jéggal naa la. Yàlla saxalaata ko loxoom ba. Kon boog tooñ fi lañ ko fekk, waaye tuub bu dee Yàlla fi lañ koy bàyyi, bu dee jéggalu nit ba mu jéggal it fi lañ koy bàyyi, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne tooñ ci boppam daa xaraam.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tooñ lu mu néew néew jër sa xeeb, ndax ay lëndëm lëndëm ak i jafe-jafe lay andil boroom yi ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye bokk yi nag, ñu lay tooñ nga ne yàcc yàccaaral itam dafa xaraam, ndax su yàggee des na jaar ci sa kaw noote la, dammte la, te dañ la fa war na bàyyi ngay jaamu Yàlla. Moo tax suñ la tooñee war ngaa mën a jéggale. Wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umur. Waaye nag su kooku tolloontiwaatee muy tooñaat, nga ne duñ ko topp, mu del tooñaat, su boobaa nag taxaw jàkkaarloog moom day jot, ne ko sawaay yaa ngi may tooñ. Su delloo gannaaw nga jégal ko, su delloo gannaaw lu mu bëgg ngeen dem ca. Ndax itam di dund ci kaw aw nit, di dund ci kaw nit, yow ci xalaat ne yi ngay dund lépp loo yaakaar ne fépp foo yaakaar ne boo fa jaaree da nga am alal, da nga siiw, nga jéem a jaar ci bunt booba. Léeg-léeg nag nga jaar ci benn bunt boo xam ne doo seetlu banta fay nekk mu bënn sa bët. Su ko defee tooñ xaraam na, waaye ne yàcc it moo gën a xaraam. Moo di xoole ñu di la nax ñoo bokkub àtte. Xame na xam di ca tàbbi, mag mu xame na xam di ca tàbbi moo ko tey. Loolu toujours ay nax yàccaaral la. Te yonent bi moo ne man ku rey ka ko doon jéem a rey te fekk ba muy xeex ak moom ka ko bëggoon rey daa jël alal, daa bëggoon jël alalam, na ko jëflanteeg moom ba waa ji rey ko jël alal ja, wala mu rey waa ji jël alalam yóbbaale. Jullit tekkiwut ak yambare, tekkiwut muñ gudut jeex goo xam ne kenn xamut fu muy yem, rawatina loo xam ne ci der la aju. Li wolof yi di wax naan diw dañ koy tooñ, am na wax nañ dëgg, am na ñu ko waxoon cay maam ba ma ba ciy maamaat ba fi mu toll nii. Léeg-léeg ñun la sëñ bi barkeelul ci lii, nga xool ko muy moom mu bokk ca maam yooyee, nga ne ko yii man de sëñ bi lu saf suukar moom, wala yii man de sëñ bi lu am diw moom, wala yii man de sëñ bi lu saf xorom. Loolu ana koy lekk Sénégal te doo lekk yett yooyu? Waaye cay maam lañ ko tàmbalee ba fii mu nekk. Kuy lekk Sénégal te doo lekk lu saf suukar, du lekk lu am diw, du lekk lu am xorom, kooku lan lay lekk? Moo tax yàccaaral su ëppee di wolof di wax day am mag su waxambaane wu toll ci digg dooleem di lekk la muy war a lekk, toll na muy toll, su ko goneeg bukki dabee ba tiital ko ca nam doon doxe rek la. Ndax dox di gestu di wéeri wéeri di mel ni till di xool luy ñëw ci ginnaaw ak di xool looy dogale ci kanam, kooka du dem. Am na ci yoo xam ne day yàq ab der, ndax bokk yi ñoo xam ne cay maam ak ay maamaat ba fi ne ñooy ànd, ñu kus-kusi ba taxawal menn mbaar dugg ca biir, bu ngoon jotee ñu ne kaay leen, ñooñu dugg ñoo gën a yey ndax ñoo fi nekkoon. Ba yàgg ku ñëw mu ne duggal, kenn warta fanaan ci biti te fekk mbaar maa ngi fii, nangu na ko bokk. Ku jóge ci bitti yoonam nekku ci, ne seen muuraaka mi ngeen ajoon fii ci balgante bi kat ñi ko fab génnuñu néeg bi. Kooku ana lu mu bëgg? Boole borom mbaar mi ak waa mbaar mi rek. Kooku dañ ko war a seppi sànni ca àll ba. Te ñeneen sa mbaar ma ñëpp suñ génnee, waxuma nag ñu fab ay yat wala ay yar, waaye suñ génnee topp ko képp, kenn ku nekk fas kanamam xonqal ay bëtam, wëqit lay def te dutu fa jaar. Ndax benn dëkk ngi ci réew mi boo xam ne wax nañ ne la leen dàqoon ñoom ñëpp benn waay la rek, dafa jaar ci seen nafsiya. Nafsiya mooy am xel, dàq leen waa dëkk ba daw, mu jël alal dëkk bépp. Daa war fas wu weex dañal ba agsi ci digg penc mi ne cëpp ak ŋaat ŋaat ne fii mooy barab sàngam, ñu ne waaw, mu ne yaakaar naa lee mu baax nag.
War fas wa dem, ñu xoolante, mu dellu si war fas yu xonq, dellu si war fasu mbéy, dellu si war mbongu. Benn baat bi lay wax, waññi ko waat. Mag ñe ne waaw, kii di ñëw ak dem di laaj fii fu mu, lu ngeen ci xam? Ka ca ëppum xel ne koo koy laaj xanaa du man, xaaral ma sàkk pexe. Ñu rocc ko ñoom ñépp dem, waa ji ñëw yoloosu leen, jël lam bëgg a jël lépp, dem yoonam. Kon mbooloo bu leen benn waay boolee dugal ci génn gën dëbb leen bañ mokk ñoom ñépp, ñu ne xiim naan toppanteeg muñante muñalante, loolu ak ñàkk fayda dong la. Ndax Alxuraan moo nañu woon kutiba alaykum alqisaas wa katabna alayhim fiha, ay fi lqisaas, ak ci Alxuraan ak Tawra, téere yi ko jiitu woon yëpp, ak wa lakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum tattaquun. Qisaas nag mooy li ñuy wax la loi talion. Ku bënn bëtam nañ bënn bëtam, ku toj bakkan ñu toj bakkanam, ku dëmm bañ nañ dëmm bëñam. Ne loolu rek mooy am dund mën a teey. Bu yàggutoo am na réew yoo xam ne yii buñ noddee kenn tëj sa bunt, commerce baag kër yaag lépp noonu lañ koy bàyyi wuy ji. Ndax laan dañ daa wut muñ la yenn yi, kuñ ne yow la nga ne waaw, bu tuubut jéggluwut ñu def la ca yoon wax. Yoon yi ñu yóbbu nag moo gën a jaaxal ñëpp. Yoon woo xam ne kenn du yey, loolu du aw yoon, am xel kese la. Koo daaneel mu jógaat ne dinaa la songaat, ba yàgg mu ne dooma mënal dara tamit dëgg. Loolu nag néew mu ñu def nenn, waaye sàkk ci pexe jot na ci. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te musal ñu ci fahsha ak munkar ak baxyi, te xiir ñu ci al adl wal ihsan wa itaau dul qurba lam yeyoo ci ñun. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.